Alors am nga loo wax sànq, xam naa dañ fay dugg rek directement, muy coowal Kaolack bi, parce que gis nañu bataille d'opinion bi am entre moom Fadilou Keita ak l'actuel maire Serigne Mboup. Lan moo xew? Amaat na aussi ay patriotes yu nekk foofu yoo xamante ne aussi mu mel ni querelle interne am na au sein de Kaolack. Lan mooy problème bi exactement?
Bon, problème bi du dara lu dul li ma wax léegi, ñàkk ñoo déglu ñun ci njëlbeen ga. Dafa am ay patriotes ñuy woowee seen bopp patriote, ñu ñëwoon Kaolack di soutenir liggéeyi Serigne Mboup. Man ma nekk patriote, nekk doomu Kaolack. Xam ne lii ñuy maam, lii ñu leen Serigne Mboup di wax loo nekkul loolu moo am réel. Ma bañ ñu tàbbi ci piège bi, parce que élection député yi ak élection présidentielle, rawatina élection présidentielle yi, Serigne Mboup daf doon contrôler Pastef, àndul woon ak ñun, bokkul woon ak ñun gis-gis, bokkul woon ak ñun gëm-gëm. Dëgg bu jotee nañ ko wax. Dafa am parti bu ñuy wax Ànd Nawle, moom mu nekk ca, am lu ñuy wax Pastef, am lu ñuy wax APR, am lu ñuy wax PDS, tel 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 tel. Moom bokkul woon ak ñun gis-gis, parce que bu bokkoon ak ñun gis-gis, ni ñëpp def ràllee ñëw ànd ak Jomaay, rejoindre Jomaay, mu def ko. Mais kon moom doy la wutoon sunu programme, doy la woon moom programme am. Booyam yi day dajeek ñun ci suñ marché bi, ñuy def maanaam proximité, xaw ma la ñu koy waxee ci français, di dox.
Visite de proximité.
Jeex na. Booyam yi dañuy traité tous les noms, wax bu nekk. Voilà, en tant que ñoom gagné nañ mairie Kaolack, jàpp nañ ne war nañoo mën a gagné Kaolack ba mu am lu mu leen jural tey ci pourcentage ci présidentielle yi. Ñuy ànd, ñuy xeex xeex boobu ñun ba sëriñ bañ gagné Serigne Mboup, Serigne Mboup retourné waat gëmloo ñooñu na leen moom Pastef la, moom Ousmane, exemple, moom Ousmane Sonko xaritam la. D'accord, Ousmane Sonko bu même bu nekkee sa xarit te àndoo ak moom gis-gis, man jàpp mu ne li ma jàpp mooy képp ku nekkul Pastef, ku bokk Pastef waru ko promouvoir ak ku mën a doon, parce que bokkul ak yow gis-gis. Lii mooy indi problème bi yëpp. Biñ commencé promouvoir Serigne Mboup, Serigne Mboup commencé teg ay jéego ne ubbi fa usine, ne am na usine u xaw ma def coton xaw ma bu mu ubbi tel tel, booy yi indil ko ay camion yu mu jëndoon indil ko Kaolack, booy yi commencé di ko tiktogal. Boobu laa njëkk a def alerte ne il faut attention, parce que li ngeen def nii da ngeen ko rëccoo ji ci kanam, ndax ci kanam tuuti Serigne Mboup dana wane ne bokkul ak ñun gis-gis, parce que Serigne Mboup mairie Kaolack la soxlawaat, moo waral muy def lii. Bi ma waxee loolu, xeex bi nekk man ak Serigne Mboup. Ñi ma bokkoon ak xeex biir Pastef di ma taf, di ma wax lu nekk, di ma saaga, da ngaa bañ Serigne Mboup, da ngaa nangam, dem ba bëgg a dugg sax ci côté religieux. Ma retiré woowaat ndànk, man toog di xeex li may xeex ci suuf pour mu leer. Bref, yii yëpp bi mu demee ba jàll nag, lala ma gis booy Serigne Mboup yi, pas comme booy Pastef yi, mais ña ko doon promouvoir bokk Pastef, peut-être am na ci ñoo xam ne dem nañ ba teel a xam ne wala ba xam ne Cheikh Niass li ñu doon wax mi ngi bëgg a ñëw. Serigne Mboup avant loolu mu bind ci post Facebook am ne moom du laaj deuxième mandat, pare na ci defar, pare na ci Kaolack. Ma am télé bu ma toog, ñu laaj ma ko, ma ne leen waxu Serigne Mboup la bañ yegg ca, yegg nañ ci tey. Changé waat na wax, yaakaar naa Pape Ngagne moo ko dalaloon. Mu ne ko sa soppi na wax parce que li nekk foofa moom doyut ko, bu ko doyoon mu teg ko fa. Mel ni maanaam fa Macky Sall àggoon ak ñun la àgg ak ñun. Mooy du ma wax oui, du ma wax non, du ma tànnagum kan mooy sama candidat. Bi ñu àggee foofu aussi tamit, ñett chose juddu. Benn chose bi, man la njëkk a pelante moom Serigne Mboup.
Yow mi plainte na la.
Pelante na ma, yóbbu ma police Kaolack, police centrale. Bi ma pelante, bref, man su ma neexoon ma topp ko diffamation, mais aw ma temps boobu, parce que man dama tànn pour doon kilifa. Kilifa du toppante ci yu ñàkk fayda. Mooy dañ ne man dama bokk association bu ñuy wax ADIC. Association ADIC dafa jote woon ak Serigne Mboup ci problème mu 50 millions xaw ma tel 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 tel. Bi ma ñëwee, enquêteur bi ne ma sa tur mi ngi nii, da nga bokk ADIC nangam nangam, ci lañ la convoqué parce que dafa am ay wax yoo wax ci ADIC ne Serigne Mboup dafa luubal xaalis nangam tel tel. Wax ba pare, ma ne ko indi leen ma vidéo bi. Ñu ne fa di kii, ma ne leen xam nga problème bi, première chose sax mooy jëlee ma Dakar ba Kaolack, convoqué ma, ma ñëw, amu leen li may wax lu da nga bokk ADIC. Man ñaari association laa bokk. Association du association, mouvement la, mouvement jeune marabout de Léona Niassène. Ma ne ko loolu mouvement kër religieux la, ñun la soxal, ñun waa Léona Niassène, man maa ko créé. Ma ne ko te mouvement jeune marabout de Léona Niassène boobu aussi tamit yoonam nekkul ci problème mu ADIC, man xaw ma sax yi ngeen wax nii. Deuxième, waaw, ma ne leen ma bokkaat aussi tamit ci parti Pastef Kaolack. Ñaari da laa bokk ci wàllu mouvement ak ay parti yu kenn xamul. Su fekkee nag ñii lay topp na ma topp, bu fekkee ADIC lay topp na dem topp ADIC. Ñu ne fa di discuter di discuter, nee na da nga ko saaga, da nga ko mën a ne man du ma saaga, du ma saaga, xaw ma ko, yaruñ ma ci. Danaa mer nag wax loo xam ne peut-être bokkul ak sama tabi'a, bu ma paree xam ne juum naa, ma rectifier ko parce que nit laa comme ñëpp.
Ñu indi ay détails, ma ne ko jégal naa ko parce que moom daf maa diffamé. Même sama avocat, man ki ma jëloon avocat, après daf na ma topp ko, daf laa diffamé parce que daf ne da nga bokk addict te bokk addict, da nga ko saaga saagoowu ko, da nga ko nangam. Ma ne ko moom bu tànnul nekk kilifa, man ma tànn doon kilifa, parce que man mënuma comprendre kiñ ne milliardaire la, chaque jour mi ngi joteeg ñi nga xam ne 1000 francs nekkul seen poche. Est-ce que kon milliards yooyu ñu lay jiiñ wér na? Parce que jàpp mu ne boromi milliard war naa xuloog borom 1000 francs ci sama gis-gis man ak lu mu ko def. Bref, yooyu jàll na. Bëggaat na deuxième mandat moom Serigne Mboup, indi na ay détails yu sew. Tey mu xuloog waa Pastef Kaolack, suba mu xuloog waa Ndorong penc ma kër Cheikh Ahmadou Bamba, gannaaw suba mu xuloog waa Medina Baye, ku mel ni Baye Mbaye MC, ku mel ni Baye May Ndeye Cissé, ñu koy wax Baye May Ndeye Cissé, Baye May al Kaolack yi, moo bokkoon na ci adjoint yi, gedd na ba génn ndax xuloo yu mel noonu. Ku mel ni mun Amina doomu Mawlana Cheikh Ibrahima Baye Niass, ku mel ni boo ñëwee Léona Niassène aussi tamit même chose, ku mel ni Cheikh Tidiane Niass, ku mel ni ñeneen, muy doxalee nu mel noonu. Tey nag dem na ba xeeb loolu, dugg nag ci profilu maanaam kilifa yu gën a tedd ci parti bi. Bien sûr, bu ma ne kilifa yu gën a tedd ci parti bi, Fadilou Keita mënoo koo génn ci kilifa yi gën a tedd ci parti bi, parce que lu Ousmane Sonko daj ci projet bi rek daj na genn wàll gi, parce que moom lañ njëkkatee ci président Ousmane Sonko ci projet bi ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Buñ fàtte ne maanaam bi ñuy campagne pour laaj réew mi, pour jox Jomaay réew mi, dafa geddoon cër bi ko Yàlla jox moom Fadilou, di sol tiset, di sol jean, di sol cap, di daw ci naaj bi, président Ousmane Sonko nekk ci kaw oto bi ak Jomaay. Mais bon, bu demee ba nga xam ne dépassé nañ ñun, Pastef Kaolack, ci ñaari anam nag la ñu mën a tàqalee. Mooy fexe ba diviser ñu, jël yenn influenceurs yi, gëmloo leen ne leen ñii ñoo baax, ñii ñoo bon ci Pastef bu Kaolack. Il faut faire attention Pastef Kaolack ci côté boobu. Ñaareel ba, gannaaw bi mu divisé ñooñu ñun ba pare nag, mu gëmloo Pastef bu Kaolack ne leen Fadilou Keita mii du ko baax, wala Cheikh Niass mii du ko baax, wala Babacar Nangam mii du ko baax, wala diw mii du ko baax, pour diviser waat ñu ñun ci suñ biir, pour mën a jàllale information, pour mën a am lim bëgg, ne comme ñii jubóowuñ sax moom af buñ leen fal, buñ leen nangam, buñ leen nangam, ñun nag suñ parti bi jubóo nañ. Déedéet, seen parti bi jubóowuñ ñoom Ànd Nawle, parce que première chose mooy moom dafa waxoon waa Ànd Nawle ne leen du laaj deuxième mandat.
Waaw, mais xam nga loolu moom yàgg nañ ko fi dégg ci politique. Parfois nga dégg ku ne man du ma laaj deuxième mandat wala du ma laaj troisième mandat.
Ñi ko fi mas a wax yépp.
Wala du ma laaj, mais après ku nekk da ngay am ay ambition.
Mooy li ma lay wax ne la jikkoy politicien nag, te ñun dañ fay bëgg dindi jikkoy politicien, teg fi jikkoy.
Mais est-ce que du li ngeen àndul aussi wala li ngeen juboowul moom moo indi?
Xam nga moom moo gis.
Xam nga tey bataille politique bu taxawee rek taxaw
Xam nga moom moo gis, dañu waxtaan, moom moo gis ne ñun juboowul. Man ba may def sama déclaration candidature bi, li ma wax dafa leer. Dama ni.
Yow sa candidature bi da nga koy maintenir ba tey?
Tey laa ci gën a nekk. Nee naa la suba damay demaat ci àll bi. Maa ngi ci tournée bu métti.
Yow mii nii.
Maa ngi ci tournée Waaw, loolu de problème, parce que lu des 5 at la ñuy waajal ci, duñ ko waajal ci benn fan.
Mais élection yi des na.
Dañ koy waajal ci côté yëpp.
Mais foofu est-ce que d'accord ngeen ci Pastef kan moo nar a porter candidature bi?
Merci. Xam nga sëriñ boobu li mu réeree ak ñenn ñi nga xam ne ñi ngi ci biir parti Pastef, dama bëgg ñu déglu ko. Mooy ñun ay surga lañ. Surga yoo xam ne nag tool bu nekk am nañ droit jël suñ gopp, xool la fay ñax ñu dindi ko. Waaye nag ñun ñëpp kenn ku ci nekk boo bàyyee ba pare, borom tool bi bu ñëwee, borom tool bi moo sañ a wax ne yéen surga yii yëpp kii mooy seen patron, parce que surga lu mu nekk surga nekk surga am na patron ci biir surga yi. Exemple mooy tey man su ma demee bay ci àll bi ba am li ma bëgg ci mbooloo, am li ma bëgg ci taaliba yi, am ko ci soppe yi, am ko ci mouvement bi ma ànd ak muy mouvement patriote Tey ak Ëllëg, PTE, comme ni ñu koy liggéey toujours. Su ma liggéeyee loolu yëpp ba am ko, ñëw président Ousmane Sonko xam sama capacité, gis na Serigne Cheikh Niass mii war naa mën a jiite ci Kaolack, ànd leen ak moom, amul kenn ku ciy teg baat ci biir parti Pastef. Bu fekkee président Ousmane Sonko def ne intérêt Kaolack nekkul ci, wala capacité intérêt Kaolack pour mu changer jamono ji nekkul ci sëñ Cheikh. Gis naa ne Fadilou Keita ci la nekk, exemple, parce que doomu Kaolack la. Gis naa ne ci Fadilou Keita mi la nekk, obligatoire la par la force sëñ Cheikh day nangu li Sonko wax, mais Fadilou Keita day ñëw toog waxtaan ak man. Lim xamul Kaolack ñu xamal ko ko. Ñun noonu loolu la ñuy liggéey, mais liggéeyuñ pour xeexante suñu biir. Liggéeyuñ pour nangam. Xam nga lu ñu liggéey? Mooy tool bi duñ ko bàyyi kenn, kenn ku ci nekk am nga maanaam jur ci biir tool gi. Sa jur da ngay fexe ba bu mu saaw, waaye nag ki nga xam ne moom jur gi bu ñëwee toog waxtaan ak yow, nga rejoindre ko, waxtaan ak moom, ñu boolente doole yépp teg ko ci loxo président Ousmane Sonko ngir soppi xar kanamu Kaolack. Ñun loolu moo ñu ñor. Mais bu fekkee dañu jug naan ñii ñu ngi jug fii di laaj kan am, kenn ku nekk am nga plein droit maanaam Ne yow da nga bëgg a jiite Kaolack. Sa bëgg-bëgg la, mais da ngaa tënku ci parti. Parti bi nga tënku nag, bu jugee ba kilifa gi toog waxtaan ak ñëpp, tànn kenn ki nga xam ne gis na ne moo gën ci Kaolack, kooku dafay toog mboolem ki pare woon pour nekk candidat, mu waxtaan ak moom ci liy intérêt Kaolack, ñu bàyyi ñun suñu bëgg-bëgg topp intérêt Kaolack. Loolu moo ñu ñor. Loolu nag amul ci yeneen parti, parce que imagine toi présidentielle APR bi Macky Sall tànnee Amadou Ba, ndéem si Yàlla ci dëkk kii te gaañu, Yàlla na ko Yàlla, Boun Abdallah Dionne dafa aw yoonu boppam. Yaa ngi dégg, kii aw yoonu boppam, keneen aw yoonu boppam. Mais Pastef biñ ne président Diomaye lañ tànn, amul kenn ku aw sa yoonu bopp. Loolu mooy am kilifteef ci parti. Mooy wax sa bëgg-bëgg terewul nga nekk ca la nga war a nekk. Mais sa kilifa nag bu ñëwee ba ne man lii laa gis ne moom mooy intérêt Kaolack, ñun ñëpp dañoo war a bàyyi sunu intérêt, dem toppi intérêt Kaolack ak intérêt kilifa gi. Bu ëllëgee lépp lu ci am, bu avancement amee, ñu ne ñun suñ faute du ñun, bu ci leneen amee, ñu ne suñ faute du ñun. Mais li may wax toujours, kuñ fay mënti teg ak ku mën a doon, atta muy sëñ Cheikh ak keneen ak keneen, intérêt Kaolack moom day taxaw. Léegi Kaolack moom dafay changer par la force, tali yi dafay baax par la force, incha Allah. Surtout 2029 dafay baax par la force. Après 2027 ñu def élection, comment dirais, élection maire locale. 2 ans Kaolack dafa war a changer ba xar kanamu Kaolack ñëpp gis ko bala ñoo àgg ci élection présidentielle, parce que loolu lañ delante woon, lañ delanteeg askanu Kaolack, lu lañ delanteeg nangam. Imagine toi lan la ñu ne kii milliardaire la, Serigne Mboup moom mu ne milliardaire la. Man li ma gën a métti ci mbiram ci benn mbir la ma tëjee foofu, mooy dafa ñëw ne moom milliardaire la, soxlawul alalu état. Ba ñuy campagne loolu la wax. Buñ ko joxee dëkk bi mu defar dëkk bi, parce que moom mooy président chambre de commerce, moom mooy président aussi tamit cœur de ville. Kaolack gis loolu, gëm loolu, jël Kaolack jox ko ko. Tey li ma koy digal mooy su ma sañoon mu li des ci maanaam mandat bi mu am ci réussite totale, parce que doomu daara la en fait. Mooy ja doomi daara, mooy jàng ak jàngkatu alxuraan la, te jàpp naa ne jàngalekatu alxuraan la. Ndax mi ngi jël dooleem di def Kokki, di def feneen ak feneen. Mais buñ sañoon bu mu échoué, bu mu échoué bi nag, lenn kese moo ko mën a indi, mooy xeex yu bëri yi mu ubbi. Gis nga ay guerre yu bëri, képp ku ko ubbi da nga am loo boo perte. Ak koo mën a doon. Gis nga Israël gii, ba mu ubbi ay guerre yu bëri ba laal Iran, ca sansa daaw na uti ndimbal. Moom it bu ubbee ay guerre yu bëri te beneen biit maa ngi koy dimbale moom sëriñ bu fi laa koy waxee, ndamuwuma nag. Sam papa dafa am wax mu ma doon wax, dafa may wax ne ma bul nit bu am xel du ñaan Yàlla maanaam jànkuwanteeg yow ay jafe-jafe. Sëriñ bu ba mu joteeg ñun, du ma ne man Cheikh Niass, ba mu joteeg ñun lew nañu seen jaaree ko man ci sama buntu, yóbbu ma police. Keroog la gëj a am jàmm Kaolack, te du ko am ba laa yomi din ba keroog muy wàcc. Barke Cheikhul Diane, ndamuwuma ci nag, parce que tooñuñ ko, moom moomu tooñ.
Doy na waar de, sëñ bi.
Waaw, parce que tooñuñ ko, parce que c'est-à-dire dafa am lu am, mënuñoo nekk ay sëtu Maam Alaaji Abdoulaye Niass. Yaa ngi dégg, wekk mbooleem kilifa diine gu nekk Kaolack, moo xam ñu dëkk Ndorong la, moo xam ñu dëkk kaneen la, moo xam ñu dëkk feneen la, ba ci Medina ba feneen ak feneen. Maam Alaaji Abdoulaye Niass bokk si ñu sanc Kaolack, bokk si ñu defar Kaolack. Ñun ñuy ay sëtam ñëw pare pour defar Kaolack, sëriñ bu pare pour tëj ñu. Lii kese la. Ba te bi lii amee it, ñun defuñ dara, dañoo ñëw ci xalifa bi wax ak moom. Xalifa bi nañu dem leen uy ji police, su ngeen ñëwee dem leen ci xabru Maam Alaaji bi, kalaame ko Maam Alaaji, bu leen xeex, bu leen xuloo. Bu dee ay waliw Maam Alaaji waliw la, dana ko régler boppam. Moom nag na taxaw seetlu moom ak ay nitam. Keroog ba ma yóbbee police ba léegi, ndax keroog ba léegi guerre yim taal am na ci ndam ak amu ci ndam. Dem bay offensif Fadilou Keita direct télé naan ko wax joo xam ne sax bëgguma ci jaar. Ci kilifa goo xam ne dañ la dénk maire ngay defante, dem ba nga xam ne da ngay wax nit ki naan ko demal nga laaj ma sa waajur. Wax boobu di wax bu ñàkk teggin ci kilifa goo ko war a toog ci télé di ko wax. Te dara waralu ko lu du poñetu àdduna ak bëgg a continuer jiite maire bi ñu la jox. Te Kaolack defal la lu mësul defal kenn. Kaolack yow la jox chambre de commerce, yow la jox cœur de ville, yow la jox maire de Kaolack. Maanaam lépp luy doxal Kaolack mi ngi ci loxo sëriñ bu te Kaolack mënul dox. Kon luy problème bi? Beneen bi ci desit mooy fi laa ko koy waxee. Su bañee bu wàccee ñu audit ko.
Ñu jeexalee foofu.
Su bañee délégation spéciale ñëw maire Kaolack, ñu nangu ko ci loxoom, audit ko, na rafetal li des ci nguuram gi, bañ a topp ñu koy digal xeex, ñu koy dugal teesante, ñu koy digal ngalam nga ci mu génn def vidéo tontante xale yu ndaw yi, ngalam nga ci mu dugal vidéo di xeex ak Pastef bu Kaolack, di xeex ak kilifa diine yi, di xeex ak kilifa yi parti bi. Dem ba ne moom sëriñ boobu dafay boycotté mbooleem lu parti lu état bi di def Kaolack, da koy boycotté, dematu ca, parce que état bi dañuy xeex ak moom. Moom mi ngi jaawale ñaar, mi ngi jaawale parti Pastef ak état du Sénégal. Président Diomaye bi mu toogee def na démissionné na ci parti bi, dafa pare pour doon président tout le Sénégal. Beneen bi ci desit mooy Ousmane Sonko defal ko lu mësul defal Ñi nekk sax Pastef Kaolack. Mooy forum am na jamonoy élection, moom Serigne Mboup mu sàkku Ousmane Sonko dagg campagne am ñëwal ko.
Maa ngi fa woon parce que maa doon couvrir campagne.
Merci, la preuve. Ousmane Sonko defal ko loolu, am na ñu meroon ñoo xam ne ci biir parti bi lañ bokk.
Ah, ci ñëw bi mu fa ñëwoon.
Waaw, parce que ne ko pourquoi? Parce que da nga nekk ci campagne nangam nangam, kii bokkut ak yow clan nag. Mais Ousmane toujours mi ngi sàmm maanaam kóllëre gu dox ci diggante moom ak Serigne. Xoolatul politique, mais mi ngi xool kóllëre. Ak yeneen ak yeneen ak yu mën a wax ak yu mënta wax. Kon yooyu Ousmane defal ko, bu mu ko xeeb. Beneen bi ci desit mooy dem nañ Medina Baye, ñëw lew na am nu xalifa yi waxee ci tolluwaayu Kaolack ak nangam. Ousmane daf ko jël défendre ko, te défendre ñu ñun ñii. Moom Ousmane ci jamono booba dafa jël kàddu ne maire yi am na compétence bu mu mën pour defar dëkk, waaye li ci ëpp état moo koy defar. Kon Ousmane défendre na ko foofu. Mais dem ba Ousmane défendre ko foofu, yow nga taxaw yow en tant que maire ne da ngay boycotter li état bi moom. Kon y a quelque chose. Dem nga ba demeetoo sa xel, mais ngi yaa ngi demee sa xol. Te sëriñ, maa ngi lay digal man Cheikh Tidiane Niass na la defal ñett yi ci sa xel mi. Defal ne heure boo échoué, ñun doomi daara yépp danañ am gàcc te yaa ñu ko teg, te waroo ñoo teg gàcc ndax da ngaa campagne ne doomu daara nga, ñu ànd ak yow campagne la ba jox la Kaolack. Ñaareel ba, heure boo échecgee, jàppal ne képp ku nekk doomi daara génn di campagne dootuñ ko óolooti, te yow yaa ñu teg gàcc googu noonu. Ñetteel ba, jàppal ne amul kenn kuy taal xeex yu bari di ci am ndam. Génnal ci xeex yi, li des ci sa nguur gi, nga xool Kaolack liñ soxla muy assainissement yu baax. Ñi ngi xaw a sonn ci inondation yi. Boo demee Fass Cheikh Tidiane, boo demee gannaaw Medina Baye, boo demee Kanda, boo demee feneen ak feneen, ba ci Parcelles Assainies gii, boo demee Jalañ, da ngay tiit ne est-ce que fii Kaolack la? Te moom toog na ci Kaolack ci Pape Ngagne Ndiaye na ko Kaolack set na. Te yéen ñi dem ngeen gàmm, dem ngeen gàmm, xam ngeen ne Kaolack setul. Beneen bi ci des Jeex na.
Semaine passée jaar dem naa Kaolack.
Beneen bi ci des aussi tamit, lamp yi, boo toogee ci mbedd yi da nga naan est-ce que fii Kaolack la? Boo duggee, bu dee Kaffrine nga duggee, ñëwal kawoon ba ni ngay duggee biir Kaolack, amul fenn fu leer. Bu dee Dakar nga duggee, boo génnee Sing Sing ba nu ngay duggee Kaolack, amul fenn fu leer. Yooyu li ñu soxla mooy en pas en tant que maanaam pas en tant que maire, mais en tant que milliardaire boo xam ne yow milliardaire nga nekk doomu dëkk bi.
Est-ce que aussi budget attan na ko?
Soxna si.
Parce que dafa am loo xam ne mën na nekk compétence am, am na loo xam ne du nekk
Nangu naa budget bu ñàkk attan. Mais même bu ko budget attanul, nga jiim neuf. Budget Kaolack mu ngi ci 9 milliards, du caaxaan.
D'accord.
Nekkul ci 1 milliard de 9 milliards du caaxaan.
Foofu ñu tëj point boobu nag, ñëw ci troisième partie bi balaa waxtu bi di ñu gën a tënk. Mooy fu mu nekk nii nag, yéen a ngi yor pouvoir bi di ko doxal boobu ba tey. Ñu gis ne nag économie bi ba tey am na ay mbir yu ci xew lu jëm ci coowal FMI bu yàggul dara. Moody's aussi def na, génnee na benn note di wax ne notu Sénégal dafa wàcc ak yooyu. Donc loolu tam mu nekk ay mbir yoo xam ne tamit war ngeen ci taxaw bu baax a baax. Am na nag ñenn ñu nekk ci opposition bi ñu wax ne déclaration peut-être yi ngeen doon def à l'époque moom moo andi situation bi. Am ñu ne non, déclaration bi ñu doon def loolu lu baax la ndax FMI félicité nañu. Donc mu nekk ñaari camp yoo xam ne daal ku ci nekk yaa ngi jéem a défendre say argument.
Li ma ci mën a wax bi ci jiitu mooy sénégalais wala sénégalaise fàtte da ko yomb, surtout doomu aadama sax, parce que dañoo bind ci insaniya. Bu ñu fàtte ne dafa am lu Ousmane Sonko doon xeex. Da ngay dem ba doo comprendre yenn sénégalais yi ne li Ousmane Sonko doon xeex, est-ce que ñoom fàttewuñ ko ci diggante bi? Ousmane Sonko daf doon xeex moom suñu bopp, daf doon xeex aussi tamit li ñëpp.